Asalaamualeykum wa rahmatullah. Dañu leen ñëwal tey ci pencum Santhiaba. Pencum Santhiaba, ku ko wax nag ci fukki penc ak ñaar la bokk fii ci Ndakaaru. Ana lan lañ fiy ut si tey? Mooy seet si imaam Atiix, imaam bi nga xam ne moo nekkoon ci gannaaw mag ñi ba mag ñi dem, tey ñu wuute ko, mu wuutu leen wuutin bu rafet, ba tax na lépp lu nit di xalaat rek foog mu boole ko ci. Moo tax suñu imaam bu baax bii di imaam Assane Fall am bés bu muy am le 16 mars incha allahu, di ci woo ñëpp, jël bés bi bokk ci, mu bokk ci ñim ko dara jaale, muy imaam Atiix.
Boo leen gisee wuute bi tey, dara sababu ko lu dul bés bi nga xam ne mën nañu wax ne bésug Ndakaaru la, ca fan ca penc bi ñuy wax pencum Cëriñ, ca rue 23 angle 24, incha allahu, ca le 16 mars ci weeru koor gi nga xam ne mubaarak mi ñuy xaar, incha allahu, di ko amalee ci pencum Cëriñ, macha allahu. Ren, macha allah, ñu ñëw ziar si suñu baay, suñu nijaay, suñu mag ci lenn ci ñun, waaye itam li ko lal lépp du suñu imaam, imaam Atiq Diop mi nga xam ne ni mu fu wuutee mag ñi mu rafet lool. Tabaarakallahu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Tabaarakallahu, mu di le 16 mars, incha allahu, ci rue 23. Ah, woote boobu nag dara waralu ko lu doon sargal ko ci taxawaayam ci biir fii ñu dëkk di Médina, fii ñu dëkk di Ndakaaru. Ndax ku wax imaam Atiq, wax ko ci ñaar, wax ko ci dayira yi, wax ko ci jumaa yi. Tabaarakallahu, nit nag boo ko amee mu doonub sab kilifa, Yàlla dogal ndaw di màgg ba mën a ñuy togg jëfam, wax fa dëgg Yàlla, ba gëstoo seen way juram googa, war na ko sant, war na ko gërëm. Fa tabaarakallahu, moo sababu lu nu mel di le 16 mars, incha allah, ci rue 23 angle 24.
Kontaan trop ci li nga xam ne Imam Assane ak waa Cëriñ ñëw na jël seen conférence tuddee ma ko, muy loo xam ne lu rëy ci man la. Di leen sant nag bu baax a baax. Tey dañ ñëwoon fii, ma woo ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci daayira bi ak Santhiaba, ñu recevoir leen. Ma ci am kontaan trop, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jàppale bu bis baa, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko jàmm ak salaam. Lépp luñ ci bugg ci lu baax, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Yonent bi. Ñu leen seede nag, kontaan naa trop. Waa Santhiaba tamit ak daayira bi ma nekk kontaan nañ trop ci jëfin bi. Yàlla na Yàlla fay leen.
Bàyyiloo xel ci ñu bés bi nga xamante ne mu di le 16 mars, incha allah, ci rue 23 angle 24, ñu dara jaale ko suñu imaam Atix Diop. Ñu ngi ci woo waa Santhiaba, waa Mbàkkana, waa Jekko, Centenaire Gibraltar, ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di ci woo daayira yi nekk Médina yëpp, coordination des jeunes Tidiane yëpp ñu ngi leen ci woo, coordination des jeunes Tidiane de Dakar et banlieue ñëpp tamit ñu ngi leen ciy woo. Bàyyiwuñu benn daayira bu nekk biir Dakar, ak bépp jullit buy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay woo ci bés boobu. Xam ne sa bés la, chaque année ñu koy def fii ci rue 23 angle 24. Imam Atif Diop ñu ko ci sargal. Su ko defee rek ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.